Dal leen ak jàmm. Ñu àddu jëm si mbirum Barthélémy Dias ak ndaw si nga xam ne nag moo di soxna Ndella Madior Diouf. Gannaaw ba nga xamee ne nag moom mii ma nga sa kaso ba ñu daal di denc nag, mu fay xaar di néganiku. Moom mi di Barthélémy Dias, di leen rappelé que ne nag li nga xam ne daal di nay xewoon tey jii, moom nag dañ koo daan 2 at yoo xam ne ak 6 weer ak xaalis boo xam ne da koy fay famille ndem si Yàlla si di Ndiaga Diouf. Waaye nag loolu daf ko lànkoon ne du fay xaalis boobu, donte nag tëddoon na 6 weer yi. Atte boobu nag tey moom lañ dëggalaat. Kon moom Barthélémy Dias, maire bu Dakar, député, dafay fay xaalis boobu nga xam ne lànkoon na ne du ko fay. Waaye nag 6 weer yi jotoon na ko tëdd ba pare, moom Barthélémy Dias. Ndella Madior Diouf, yenn si liir yi nga xam ne nag dewoon doon na leen tee fële sa këram, seenuk wér-gi-yaram dafa gàllagoo si jamono ji. Ba sukkandikoo si RFM, xale yi Ndella Madior Diouf doon saytu sa këram, si tolluwaay bu doy waar la ñu nekk. Ñenn si ñoom nag jamono ji daal lañ leen ni rawale fële sa hôpital bu Albert Royer. Seen tolluwaay wér-gu-yaram laaj nañu teey leen gën gaa néew benn weer. Nee nañ nag ñenn ñi dañ leen a rawale fële sa hôpital bu Gaspard Camara lañu leen yóbbu ngir ñu taxawu leen nag. Si ñoom ñooñu nag am na si ñaari seex ak deux liir yu am laago. Mu nekk nag xibaar bu waa RFM jàllale. Moom Ndella Madior Diouf sax, jamono ji ñuy wax ak yéen, ma nga sa kaso ba nag, ñu daal ne ràpp te di xaar nag mbir yi ana fan lay mujjee ak moom.